Adja, tey li ñu indi maa ngi la koy junj léegi. Dañuy dem ba ca làmb ja, dugg biir Njaayeen. Ci suba dañoo traité thème bi fële ca Jomet. Wax ni Aziz kat wala Baye Ndiaye, ginnaaw bi Siteu daanee, dañoo waroon a respecté li nga xam ne moom la ñu waxoon ni mooy empereur bi di buuru buur yi, bu daanee ki ko daan lu mu war a am. Balla daan ki nga xam ne mooy Tapha Tine, ñu respectel ko ko di ko fay, boole ceeg di ko maanaam daal defal ay yëf, ndax nee nañ dafa am ay mbaquus yu mu àndal. Depuis nag Siteu daan ba léegi, Max Mbargane mooy wax daal ni ba léegi wàccoowuñ ak Siteu la ñu waxoonte woon ci ku daan empereur. Sanjoogu mii nag moo doon wax ni trophée familial la, defe naa ñëpp miin nañ ko Sénégal gi. Léegi ñu dem déglu ji vidéo bii nga xam ne après la gars yi génne ko ci réseaux sociaux yi. Mag ja di Aziz Ndiaye wax na dëggal affaire yi, rakk ja di Baye Ndiaye weddi na affaire yi. Ñu dem déglu ji nag, bu ñëwee ñu jugé Alaaji Modou.
Comme on a dit, empereur lu ñu fi créé indi ko la. Et liñ ciy def niñ ko defee woon rek, empereur bu la daanee nga fayeeku, boo ko doonee di fayeeku, bu la daanee nga fayeeku. Combat Balla Gaye Siteu, ça sera la même chose. Ki daan dina am salaire, ki daanu am salaire.
Mais mon frère.
Mun na am te li tax ñuy wax salaire bi am na ak amul, loolu existé wul. Ci combat bi li tax existé wul, man dama koy leeral. Li tax ma koy leeral mooy daaw bi ñu ko organisé, da ngay gisoon Patisen moo ne woon suñu sponsor ci jamono boobu. Mooy combat Tapha Tine ak Balla Gaye. Ak Sips Cracks. Balla Gaye sol Sips Cracks, Patisen solol Adja Tapha Tine. Tapha Tine ñëw sol ko def viral. Bi mu viralee nag.
Mooy seen face to face bu arène nationale.
Arène nationale. Bi Malick Thiandoum tax ak Bécaye Mbaye. Bi vidéo bi viralee nag, ci lañ ko recevoir ko. Tegal ñu ay conditions mais combat bi teg nañ ci prime, teg nañ ci nangam ak nangam ak nangam. Ci lañ gën a communiquer te loolu ñu waxoon, Tapha Tine weddiwu ko, waa këram weddiwuñ ko, Balla Gaye du ko weddi. Ku ci nekk la nga waroon jot, jot nga ko. Tapha Tine dem na Patisen, recevoir nañ ko, jox nañ ko ci jamono boobu li ñu ko waroon jox yëpp. Chaque weer la mu yàlloo doon jox nañ ko ba affaire bi jeex, déggoo ci benn coow. Ñu ñëwaat ci Balla Gaye, même chose. Mais combat bi mu taxawee, amul benn communication boo xam ne def nañ ko ci lu dul Aziz doon na def rappel. Mooy bi ñuy daje, comment dirais-je, Noël. Aziz nee na couronne bi nangam ak nangam ak nangam ak nangam, mais amul suivi après, amul suite. Parce que bu fekkee dafa wax dara, def benn déclaration, amul benn sponsor bu nekk ci ginnaaw accompagner ko, ne dañ ko war a def. Mais est-ce que moom mooy jël xaalisam jël di ko ko def? Amul. Man maa ci war a communiquer, communiquer wu ma ci. Waxuma ci benn yoon. Waxi couronne bi, dernier face à face bi lañ ko wax, parce que Lamine Seck moo ko posé ci biir plateau bi. Ñu leen couronne bi dina ñëw, dina def nangam. Ñu mosuñu gëm sax ay empereur ak yooyu. Mais bëri nañ ba pare, Yàlla dogal na am nañ ndam. Kon moo tax ñuy demander mais.
Voilà, mi ngi noonu Omar Bun Xataab Gueye. Kon ci seen biir daal lu mën a xew, Aziz Ndiaye ci boppam mii mag ja waxoon na ba tudd ni ba ci combat Siteu bii loolu day dox. Loolu moom dégg nañ ko ci wax ji, te defe naa Alburaxay Aziz, Aziz ay Baye Ndiaye, benn la, lépp benn la. Léegi nag bi Siteu waree réclamer lii moom, Baye Ndiaye nee na bii bokku ci woon. Tax na nag ñu indi vidéo bi ci li nga xam ne moom mooy ci wala plateau bi waxtaane ko, ndax mbir yaa ngi ci mbedd mi. Waaw.
Waaw, man bu ma doon farak ay promoteur, ñoom laay faral.
Ñan?
Ñii waa Njaayeen. Mooy dama màgg nag ñoom ci benn koñ.
Waaw, Njaayeen, waaw.
Waaw, miin leen, xam seen famille bu baax a baax. Mais danoo juumoon.
Dañoo juum.
Waaw, bi ñu tegee empereur bi, man toog naa fi ñàkk ci ànd, saa mi àndu ci. Liiru jaan ñëw fii wax wax ju ne. Mais bu ñu déglu woon du ñu egg fii.
Waaw.
Empereur bi erreur mënu ko woon lii, maanaam seen erreur yi ñu defoon ci empereur bi moo leen dab tey.
Kon empereur erreur.
Empereur erreur moo leen dab tey parce que lu warul woon am la. Parce que dañoo ñëw fekk làmb ji tax Modou Lo nekk roi des arènes.
Waaw.
Wolof ne ku ñaan sa ndono sa deewin ñaaw.
Effectivement.
Balla Gaye nekk na fi roi des arènes ba Eumeu Sène di ko jël. Kenn dingatu ko.
Déedéet.
Mais il fallait que ñu xajamal yëfi Modou Lo pour jël Balla teg, parce que ñoom mun ñu wanaasu le fait que Balla ñàkk roi des arènes, Modou Lo yor ko. Parce que rivalité boobu ñoom da nga koy dund.
Ok.
Léegi nag loolu tey ji moo leen dab.
Mais est-ce que li mu doon jiiñ amul ci ay réew, ci ay at lu ci yoo xam ni ay trophée trophée day am yu bokkul? Est-ce que loolu amul?
Non, man sax waxuma li, mais erreur xam mooy lan.
Ndax exemple da ngay gis Xam nga Reug Reug jëloon demoon, amoon na lu fi gagnoon benn ceinture, mais ci biir loolu amaan na beneen bu amaat ak yeneen yu amaat. Est-ce que loolu mun am, mënut a am cim réew?
Erreur bi mënut a weesu. Li nekk ay promoteur ci làmb ji, ñoom ñu jàpp ni ñoom rek ñoo war a tëgg empereur. Maanaam ci seen biir wax ñoom danoo jàppoon ni empereur bi ñoom dañoo koy tëgg, parce que proposition yi ñu def ci empereur, beneen promoteur defu ko. Mi ngi mel ne Balla Gaye ak Siteu, bu ko beneen Promoteur.
Tëggoon, waaw. Du nekk empereur.
Tëggoon.
Ah waaw.
Nan lay demee?
Du nekk empereur, waaw.
Engagement yi ñu jëloon, nan lay demee?
Ah, dégg naa la.
Xam ne roi des
dugal yoo xam ne daal ñoom képp koy tëgg.
Waaw, ñoom képp koy tëgg, maanaam si seen biir wax loolu lañ ci jàngat te loolu mais ñàkk maanaam loolu gàtt xel la woon. Balla nekk un champion ku ne war ko mën a tëgg, mi ngi mel ne Modou Lo tey dañ doon wax waa jàmbaar, waa jàmbaar, mais tey jii waa Alburax tëgg nañ ko.
Waaw.
Kon tey jii choix yi ñu defoon ak erreur yi ñu defoon ba teg empereur tey jii moo leen dab. Léegi ñoom nan xam ne ñoom dunoo juum.
Ok.
Parce que empereur trophée bu gàttee noonu fan.
Non, gàttugul fan de, Omar.
Ah, ci Balla Gaye la aimé.
Non, mais
maanaam ñoom lu tax ma ni dafa gàtt fan. Ci Balla Gaye la tàmbalee, ci Balla Gaye la yem. Ma empereur moom ñoom wax nañ ni maanaam man ci li Baye wax rek laay sukkandiku.
Waaw.
Maanaam empereur bi ñoom ci Balla la tàmbale.
Ci la yem.
Ci la yem.
Kon guddul fan daal.
Kon guddul fan.
Ok.
Mais nag tey jii boo dellu si waatee ci waxi Aziz. Benn erreur bi ñu def mooy làmb ji jeex na. Mais lu waral defuñu face to face libéré ñaari mbëri?
Nee na Balla daa yor ay beeke.
Balla ki nan ko nan ko Gàngal jàmm.
Ay beeke la Balla yor. Te moo yor ay beeke ñëwul. Ah, bàyyi ko wax de. Nee na mënut a ñëw face to face yor ay beeke.
Non, xoolal loolu, mbër blessé na fi taf kanamam ñu lii ko mu bëri une semaine après ñëw toog lamb tàmbaliwul tey.
Waaw, Ama soxna fi sax ñëw dernier face à face.
Waaw, loolu am na fi.
Waaw, defe naa combat
Mais ñëwal ngeen toog ñu def signature bi ñu libéré ñaari mbër yi.
D'accord.
Yaa ngi gis. Mais mag war ñu woon xaar ba Max Mbargane jug di ci wax ñu koy tontu. Parce que mbir mi day bëgg a yàgg. Te Max boo xoolee ku am dignité la.
Yàgg na moom.
Ñoom tey jii lii am na am nañ xaalis bi mën nañ ko dañ ci waroon a rafet.
D'accord.
Pour man combat bi ñu koy préparé dama jàpp ni Balla day daan. Yàlla nag moom dogalee na neneen.
D'accord.
Léegi lan diggoon empereur. Nan jël Siteu teg ko ci chaise bi takkal ko empereur bi lan diggoon ci juróom benn weer ñu koy jox ba juróom benn weer yi jeex.
D'accord.
Bu dul loolu la saa waxoon day am. Mooy trophée familial la.
D'accord.
Mooy trophée Balla Gaye la. Ci Balla la tàmbalee, ci Balla la yem.
Macha Allah.
Waaw tollo.
Mi ngi noonu, xam naa jombul ma jigéen dina leen recadré waale gars yi ci internet bi. Ma jigéen lii la ñu indi tey, ñaari famille wala boog benn famille ci ñaari wax yoo xam ne daal ginnaaw bi Siteu daanee war a jëli ji àqam, njaayeen daal bañ a gum nañ. Njaayeen.
Man nag si laa toog ma xalaat ma ne est-ce que kon empereur bee ñu ngi ko doon fay parce que.
Balla.
Waaw.
Waaw, fay nañ ko.
Fay nañ.
Non, mook tax.
Ah, loolu lañ wax de.
Non, géré yaakaar naa géré na leen.
Ah.
Dafa déggoo ko mu wax.
Loolu lay wax la de, ba tey mën nañ koo déggoo de.
Non, mais dañoo ki daanu sax day mos.
Loolu sew sew la.
Waaw, sew sew la.
Mën nañ koo déggoo.
Waaw.
Waaw, Balla bañ a fayeeku.
Waaw.
Waaw, ñëwal ba tey.
Waaw, parce que loolu.
Ay, bàyyi leen waa Njaayeen.
Ah, moom ay seen ay
Boo ñëwee dalal seen kaw ñoom ñëpp.
Yàlla tere.
Ñëw ñoom saa ñi laa wax. A ci ñëwal kon.
Waaw, man Question boobu laa toog léegi xalaatuma ko woon sax, mais bi Omar di wax la sama xel dem ci loolu.
Kon maa fi nekkal Njaayeen. Waaw.
Est-ce que réellement ñu ngi doon fay Balla Gaye? Parce que ñoom Aziz li ñuy wax ne moom la ñuy ñàkk ci combat. Man 9 millions bu nga yëkkati génne ko. Ñoom man jàpp naa ne du dara ci ñoom parce que dañu ne ki daanu 3 mois lañ koy fay.
Est-ce que du 600 000, 9 millions lañ wax?
Waaw, parce que weer bu ne 1 million la.
Ah, 1 million la.
Waaw.
Pour man 600 000 la.
Non, weer bu ne 1 million ngay am.
Un million pendant 6 mois.
Mois.
Waaw.
Donc 9 millions la lay jox parce que ki daanu dafay am 3 mois.
Ah, ki daanu day am.
Ah, d'accord.
Ki daan am 6 millions.
Waaw.
Donc man jàpp naa ne li ñuy wax ne ay 100 millions la ñuy def ay cachet. Loolu warul woon a Warul woon a nekk problème si Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye.
9 millions du dara. Oui.
Beneen mooy xamala moo tax man sama xol neexu ma si, dama leen yërëm.
Parce que sponsor yi ñooy joxe.
Parce que Alaaji mii dafay toog ne lii du dem. Ñoom waroon nañu défier Alaaji.
Waaw, dëgg la.
Waaw, dëgg neexul, dañoo waroon rek même buñ ko naxul woon sax dañ ko waroon def ndax kàddu yi kii yëkkati fii wax ko ne mbir mi.
Moo njëkk a wax trophée familial.
Waaw. Du dox. Liiru jaan ñëw fii ñu wax ko mu insister. Kon ñoom man suñu waxee lenn li mu leer ma ni man dama ko def te Yàlla rek tax, te pourtant ñëpp taxaw fii, ñu bëri dañuy contre woon li nga xamante ne ni moom moo di trophée boobu, parce que ñaari trophée mënu fi amandoo, ndax Modou Lo mënu nekk roi des arènes nga jékki-jékki ñëw créer sa empereur, kii taxaw ne du dox. Warul woon tey jii nii, man pour man coow warul woon am ci lii, waroon nañ ko jox. Mais man en tout cas sama xel tey na ci ndax est-ce que ñi ngi doon fay Balla, ndax 9 millions ku mën a génne 100 millions. Pour man 9 millions waru la mën a të ba nga mën a taxaw sa rakk di taxaw di wax loolu diggaale wuñ ko woon kenn.
Waaw, 9 millions grave.
Loolu mooy say waxi démb ak say waxi tey, waroon nañu.
Dëgg la.
Voilà.
Jërëjëf Adja, mi ngi noonu. Kon daal ba léegi empereur bi ak kii bi ni ñu koy waxte waa Njaayeen daal ñu ngi réclamer seen àq.
Léegi man dama doon laaj ba xam empereur bi waa CNG dañ ko dëggal.
Non, àggul foofu.
Très bien, kon ñoom la.
Waaw, CNG roi des arènes la.
Merci beaucoup. Kon luy ndeyu lii?
Bëggoon a yaatal liggéey bi rek. Xam nga Ndiaye dañoo mën a innover.
Xam nga xam nga tey bu fekkoon Waa CNG dañ ko wax ni lii empereur dafa war a am ci li nga xam ne moom moo di.
Aziz Ndiaye dafa mën a innovation. Mais innover rek.
Innovation amu fi parce que dañoo xeeboon ki nga xam ne moom moo di.
Wala nga daanu chaque dara.
Xam nga di nga xeeb xal mu Lakk sa dàggar dañoo xeeboon Modou Lo, da doon defoon ni woon lii nii dafa war a continuer te continuité amu fi, dafa gàtt. Dafa judd rek, dafa juddu gaañu. Kon donc loolu warul woon a am moor ne la warul woon a ne.
Bu leen wax loolu.
Ankay c'est xam nga nit ki.
Mais Balla jot nañ cee fayeeku.
Waaw.
Xam nga 1 million par weer.
Est-ce que Balla fayeeku ne comme maa jigéen li mu wax, parce que ñoomu neen la. Balla Gaye mooy Aziz, Aziz mooy Balla, ba ñoom ñëpp ñoom ñoomu neen la, benn cercle bi la. Kon donc ñu doon tëgg rek mën nañ koo xëccandoo, defandoo ko lépp, mais nañ jox Siteu li mu moom. Ñoom ñoo ko waxoon kay, dañ ko def parce que Siteu lañ waxoon ni dañ ni woon bu ñoom dañoo xalaatoon ni Balla Gaye mooy daan Siteu. Moo tax lii lépp ñu waxoon ko fa. Gën ko ñoo ko wax léegi empereur bi dañ ko jël jox ko Siteu, Siteu li mu yellool ñu jox ko ndax gor ca wax ca.
D'accord.
Voilà.
Gor ca wax ja.
Waaw.
Mi ngi noonu, xam naa Assane Aziz Ndiaye war nga ko woo suba mu ñëw émission La Solution. Ñu ngi nuyu sëñ Mbacke Sylla lañ ci daan àndal, ñu ngi koy ñaanal bu baax, yaram wa tane na, jot nañ ko sànq.
Macha Allah, yàlla na gën a tane.
Yàlla na gën a tane incha Allah.
Yàlla na gën a tane, yàlla yëkkati
Tabarkàlla, tabarkàlla, waaw.
Dafa sonn, dafa tooy.
Nee na xam naa airbag beeg yaram bee xaw a tëccu rek, mais ça va.
Macha Allah, yàlla na gën a jóg.
Voilà.
Incha Allah.
Xam naa Assane kon wool Aziz Ndiaye suba mu ñëw ci La Solution, ñoom Ndiaye ñooy seetal seen der. Alaaji, yow de yaa fi tuddee woon lii trophée familial, daal ni génnul seen biir, demoon nga sax ba ji ñoon Tapha Tine ni ko diwlin yi nga doon kii naan waaw sama rago yeeg naan signé combat, Aziz Ndiaye di la jox macaroni ak diw nga yan yëpp saa wax na ko daal di ko demoon na sax ba ne woon Siteu moytul diwlin gi ak macaroni bi.
Lu ne wax na lu tax mu wax leen.
Saa lépp la fi wax. Léegi dégg nga alaaji, trophée boobu nag Max Mbargane miy coach su Siteu moo ñu xamal ni ñu daal ba léegi respecté wuñ li ñu waxoon.
Waaw.
Waaw.
Waaw, xam nga bon di wax ne xam nga yëf yi moom sooyu.
Waaw.
Aziz ak Baye Ndiaye, man de li ma leen di conseiller mooy li Baye def nii erreur la, man pour man njuumte la, génn sax di Expliquer di wax ne lii bokk ci, maanaam war nañoo ëpp loolu.
naan bokku ci woon.
Waaw, war nañoo ëpp loolu. Parce que tey jii bu fekkente ni da ngaa def dara. Parce que man li ma gis mooy niñ ko defee moo baaxut. Waaw, parce que xam nga pareen saay àddina mën nga bëgg a innover sax, mais li nga def moo baaxut. Maanaam tey ni nga defee, Omar wax na ci benn wax boo xamante ni bi maanaam tey jii même bu Siteu daanee it, même bu beneen promoteur doon tëgg, ndax bu fekkoonte ni kooku keneen daal, est-ce que di nga continuer di fay? Parce que yooyu yëpp paramètres yi baaxut.
Dañuy dem ba tënk Balla
sa mbiri bopp la quoi, maanaam yow yi nga xamante ni moom nga def, maanaam li nga def noonu yëpp téye sa mbiri bopp la quoi.
Waaw, yaa ngi tënk empereur bi.
Te li waral loolu yëpp ñëpp gis nañ ko, gis nañ ni dafa am loo xamante ni bi moom nga nanguwut, muy roi des arènes Modou Lo. Tey jii bi nga amee beneen atu ne bon, même bu ma ko amut ci loxo bi, mën naa ko am ci loxo bi peut-être, parce que tëgg nga combat Sa Thiès, nga bëgg a footballaat encore empereur. Xam nga loolu aussi tamit dafa xaw a gauche quoi, parce que Sa Thiès Modou Lo ñoo war a daje. Léegi nga bëgg a taxaw ne bon empereur bi lii ak laa, te empereur boobu façon defin bi CNG ci boppam man wax naa ne waruñu nangu ñu koy defee noonu. Maanaam am na yoo xam ne bi bu fekkee ne dafa war a am, dafa am nu ñu ko war a waxtaanee. Parce que loolu lépp mën na ne mën nañu wax ne mën nañu wutaat beneen kii ceinture, beneen roi couronne bu ëpp bi fi nekkoon, ñu ne kii mooy lii, kii mooy lii, kii mooy lii. Yooyu yëpp mën na ne, mais li fi nekkoon ñëpp xam ko mooy roi des arènes, moom lañ xam. Comprendre nga? Ñi ko fi nekkoon nag ñu ci bari kenn xeebu leen woon, maanaam peut-être ñenn ñi dañu jàpp ni Modou Lo am na ñoo xam ne bi ko Modou Lo doonee ba nag dañ koy xajamal.
Waaw, bu ñu sañoon.
Waaw, dañuy xeex mbir moom. Modou Lo nag yor ko ba noppi nag di dicter ay luwaam, téye ko ci fullaam ak
loolu moo tax nga dégg leen ci communicateur naan na jël Tapha Tine.
Waaw, dañoo bëgg mu dañ.
Na jël
Bu jëlee Tapha Tine ñu ne ko Tapha kaay bàllaa gi. Bu ko defee fu xar ci ko. Comprendre nga maanaam c'est que yooyu nga xamante ni bi moom la ñuy def, mais lii nga xamante ni bi moom la Baye Ndiaye, xam nga yow vidéo bi nga teg ni mooy bi Aziz Ndiaye di wax wax ju leer ci yëf yi. Donc nañ jox waa ji xaalisam parce que ñoom ñoo ko waxoon. Liñ waxoon nañ ko def.
Waaw, parce que loolu ne serait-ce sax nekkul ni Baye Ndiaye ngi wax naan ñoom ñoo ko doon gedd, di wax naan ah ñoo ko doon xeex.
Waaw, si si.
Ñoo ko doon xeex, mais yéen a waxoon ne lii ngeen di def, lii ni waxoon nga def leen ko. Ñoom nañ def li nga xam ne moom lañ waxoon.
Waaw, dëgg la.
Ñoom fii la doon amee sens, ñuy fay xaalis bi keneen ku dut Balla, bu ko defee mu am sens. Mais fi mu toll nii tey ñëpp bi ñuy démarré, yow ñu ne la lii ngay démarré kat pour diw la.
Waaw, dëgg la.
Léegi diw moom ñàkk ko, doo jéem a prouver nit ñi ne du woon pour diw.
Waaw, dëgg la.
Mais fi mu toll nii daanu nañ.
Waaw, te boo seetloo Siteu avant moo jël combat bi sax doon na wax naan man empereur laa bëgg a bëre, ndax empereur comme nee nañ mooy buuru buur yi, man boobu laa bëgg.
Ci loolu.
Merci beaucoup.
Waaw, doon na ko wax.
Boobu moom Siteu moom it dafa mer rek, roi bi la ci ñu jox ki roi bi ndam li, looloo ko naqari moom it, waaye gëmut ay empereur.
Jërëjëf Adja, lii la ñu indi woon, ñu joxante ab dig ba suba ci waxtu wi.